Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa Clair Vision gindi askan wi. Seen serviteur Clédor Sène moo ñëw di leen defal benn mise au point rek ci benn audio boo xam ni xëy na di ngeen ko jot, xëy na jot ngeen ko déjà, boo xam ni Pape Moussa Sow, membre Clair Vision, moo ko fuité ci benn waxtaan bu mu amoon ak man, parce que daf ma woo tey ci dimanche ji ci ngoon, doon ma invité, parce que moom day liggéey ci benn site internet Dakar 221. Bëggoon ma invité jotaay mardi ci site bi. Ma ni ko mardi nag du mën a nekk, parce que xam ngeen ni mardi ci la xeex bi di commencer, parce que ñëpp yëg nañu ni ñoom Guy Marius Sagna ak ñu ñu àndal woote nañu manifestation le 24, te le 24 mardi la. Ci loolu laa ko gàntale, mais lañ ci waxtaan yëpp nag après mu wesaare ko. Te lim ci jublu mooy indil may jafe-jafe rek, maanaam ñàddal ma nguur gi pour ñu rendi ma, parce que fi mu nekk nii ku daaneel Clédor moom, sa affaire dina baax lool lool lool, parce que ñoom dinañ ko bëgg lool lool lool. Donc moom juriste la, li muy def xam na ko, li mu ci jublu xam na ko, waaye Yàlla moom mooy sottal. Pape Moussa Sow doomu mère na fi la, membre la Clair Vision. Suñu premier AG ñëw na ba bokkoon ci commission communication. Donc moom moo def mbir bu ñaaw boobu pour jébbal ma yoon, parce que gis na ni waa Kër Sonko yi ñu bëri li ñu leen jàppee ay audio la, ay audio ci lañ leen accusé, jàpp leen. Donc moom jàpp na ni am na lu ma sànkee, mais comme j'ai dit tout à l'heure, Yàlla mooy sottal. Dafa fekk rek ni moom dafa amul jàngat bu xóot, parce que man dama wax ci penc bi, def conférence de presse, dajale télé yeeg rajo yeeg presse en ligne beeg yépp, wax Sénégal yépp di dégg fii ba bitim réew ni ñun dañuy organiser ay comité de résistance ci koñ-koñaan yi, ci dëkk yi yépp, pour fas yéene taxaw jàmmarloo ak nguur gi. Loolu def naa yéen ñëpp dégg ngeen ko, parce que nee naa leen ci jàmmarloo laa jëm. Yemuma ci dañuy créer ay comité de résistance kese, ma teg ci ni su président Macky Sall toppee projet bi ba mu sës, maanaam s'il va jusqu'au bout de sa logique, on va sonner l'insurrection, maanaam dinañ woote fipp. Loolu it dama ko wax mu leer. Te lu jiitu conférence de presse bi, man wax naa ko, def naa live fii bi ñu naan collecte de fonds yi waa Pastef di def, dañ ci dissoudre Pastef. Woote naa pour ñu organiser ay comité de résistance. Appel à l'insurrection waxoon naa ko bu Macky defee troisième mandat, donc lu ma yàgg wax la. Te ci lii ci alikale gi dama ko wax mu leer, te wax naa, répété naa ko ci ay télé yu bari. Donc du lu may nëbb, lu ma fësal la, lu ma wax ci penc bi la. Léegi loolu su mu ci wax koo xam ne man dama ko jàppee sama rakk donc muy Pape Moussa ci biir néeg, mu siiwal ko, jàpp ni loolu mën na ma cee sànq xayrun. Dama leen di xamal rek ni seen serviteur du ko woyof bopp, du ko ñàkk expérience, parce que 88 ba léegi maa ngi ci terrain wu contestation bi. 88 ba léegi maa ngi ci waar régime yëpp, pratiqué naa leen. Alors nit boo bëggee dara dalay jaral dara. Man xaruwuma li ma wax ci rajo ak télé yi, xam naa li ma ci mën a fekk, dama ko assumer, dama ko assumer pénalement, dama ko assumer totalement. Moo tax ma wax ko mu leer. Kon képp ku foog ni génnee samay audio yi naan damay organiser résistance ak mardi am na ñu woote pour xeex ak yooyu tout ça, jàpp ni xëy na mën na ma cee sànq, man li may def dama ci sóoraale li ma ci mën a fekk ba mu jaral ma ko ba pare ma doog cee dugg. Dama xam droit ni moom mi ko jàng ba pare, ba xam li ma mën a fekk ci li may def yépp, muy assumer sama responsabilité pénale, ma doog a dugg ci li may dugg. Kon lii laa bëggoon waa Clair Vision xam ko pour dara bañ leen bett, pour ngeen xam aussi mbir mi fu mu jógee, parce que man duma sax dugal ci panel bi audio moom pour attacher ko ak bi, mais man sama bos rek doy na. Kon lii daal mooy mise au point bi mu leen indiloon pour ngeen xam mbir mi fu mu jógee ak luñ ci jublu.
Ñun ñu ngi nekk ci combat boo xam ne lépp luñ ci def nag xalaat nañ ko, li ñu ci mën a fekk xam nañ ko. Donc ñun ñoo woote suñu woote, assumer li ñuy assumer. Kon soxlawuñu kenn di ñu siiwal ay waxtaanu biir nekk loo xam ni wax nañ ko ci penc Sénégal yi wërngal këpp dégg ko, rawatina àddina bi yëpp dégg ko. Sànq rek lañ ma interviewé ci benn rajo Pikine Diaspora, waxaat naa ko fa. Démb lañ ma invité Thiès ci benn télé, Prestige TV, waxaat naa ko fa. Waaw, donc du benn yoon, du ñaar yoon. Kon salaamaaleykum wa rahmatullah.